Déglu Boubacar Diallo moo daan door yëf yi, waaye tey nag dafa nekk ci yeneen i yitte yoo xamante ne ji moo ko tënk ba tax du mën a ànd ak ñun ci xalaas bi. Comme moo fi bëggoon a jox baan demande d'explication wala mise à pied, xëy na bu ñëwee talaata danañ ko lijjanti ak moom. Am mbégte mu yaatu di ànd ak yéen ci xalaas, mu di journal bi ñu jagleel fait divers fii ci rajo Futur Média. Mamadou Ndoye Bane laa ci àndal. Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ma wax ko ni nga ko bëggee, Ndoye Bane moom Cheikh Bass, moom Serigne Abdoul Khadr, moom Serigne Touba.
Waaw.
Na nga def?
Doo yegg ca Pire fa ñaambi jay buuje.
Xam naa ne Pire am nay taax.
Am nay taax.
Waaw, loolu kay.
Non, waa jooju il faut ñu jox ko demande Waaw.
léegi nee na fa taaxee bariwul. Ndakaaru sax bariwuti taax.
Dama ni waa ji su ñëwee, su ñëwul lundi. Demande d'explication, dafa dem liggéeyi wala dafa day nekk ci yëfi boppam?
Ah.
Waaw, te soo demee ci yëfi boppam la ne.
Man daal xam naa daal li ma xam ba xam ko daal mooy.
Waaw.
Woo nañ ma ne ma commandé na ndékki te du ñëw jël ko.
Waaw.
Loolu daal leer na ma moom.
Waaw, en tout cas daal.
Non, ci yeneen yitte la nekk na, xam nga Boubacar.
Waaw.
Moom Sénégal gi yëpp a ko soxla. Moo tax léeg-léeg bu absenté rek des ko koy mën a jéggal.
Ah, man jéggalu guma ko de lundi.
Yow sa absence bi bërki démb baa ngi fi.
Ah, man dama am permission.
Ah déet, mais man màggali naa lundi, xëy liggéey si mardi.
Non, bokkul, bokkul, bokkul. Man taalibe bu ndaw la, taalibe bu ndaw su demee day dem avant, pendant et après.
Eh waay.
Taalibe bu ndaw day teel a dem.
Kon
liggéey ci liggéey ba, jàpp ci liggéey ba, doog a ñibbisi.
Billaahi, kon baax na.
Waaw. Di ziar ñëpp, ah, di bëggee ñëpp, di nuyu waa Sénégal gépp, waa bitim réew surtout, ñu ngi leen di ziar. Di ziar waa Ngaabu, ah, di leen bëggee, di ziar waa Pire Sañoxor. Dama bëgg a def benn jumelage entre Pire ak Ngaabu.
Waaw, dana yomb nag.
Waaw, loolu dina Waaw.
Xam nga lu tax? Dañoo am un point commun muy alxuraanul karim.
Jeex na. Waaw, loolu day yomb lool waay.
Yomb de.
Waaw, loolu sax.
Organiser fait journée de consultation médicale.
Waaw.
Jóge fa dem Pire def ko fa.
Waaw.
Organise loolu baan, loolu projet la.
Waaw, loolu projet la loolu.
Pire waaye Ngaabu yeen.
Waaw, ña nga université ay gaayan lañ fa. Di ziar ñëpp, waaw, sama waa ji.
Ayca léegi.
Aha.
Bala ñuy commencer.
Waaw.
Xam nga dañuy ànd ak i partenaire.
Meew ma.
Muy l'écran.
Oh.
Di ñu gunge, gungewaat ñu, ñëwaat encore gunge ñu. Dañ leen di nuyu, bàyyi leen xel, soog a dellu si.
Doxalal.
Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran.
Aïssatou, gaawal jeexal sa kaasu meew l'écran bi, di nga tardé de.
Yaay, dolli ma, man duma si doyal mukk.
Xam naa loolu ma chérie, waaye bés ni ki tey booy demati école mën ngaa yóbbaale sa meewu l'écran.
Yuppi, jërëjëf yaay boy, kontaan naa.
L'écran indil na leen lu bees, brique bu 20 centilitres. Léegi mën ngeen a yóbbaale seen meew mi ngeen taamu fépp foo leen di dem. Noppale na te neex na. Am na it brique bu 50 centilitres ngir ñi dul doyal ci suñu meew mi. L'écran, la plus belle preuve d'amour.
Am mbégte ànd ak yéen ci xalaas, dellu si baan. Bala ñuy sori, xalaas express dafa mel ni am na yoo yor.
Waaw, kii de kayitu kër gu ñu for la.
Kayitu kër.
Waaw, kayitu kër gi xam naa ni ca Diass la ne.
Booy caméraman, jëlal ma kayit boobu.
Le président du conseil rural de Diass. Waaw, borom kër gi, kayit gi mi ngi tudd Abdou Loum. Mi ngi extrait de naissance am mi ngi nii. Ak li nga xam ne moo di certificat de déclaration de perte demeurant à Kirène. Waaw, mi ngi nii.
Léegi moom Abdou moomu na ñëw.
Ñetti kayitam la, dinañ ko fi bàyyi.
Voilà, mu ñëw jël si kayit yi.
Na indaale Fay communiqué bi dinañ fi bàyyi, dina indaale carte d'identité am.
fay communiqué bi. Waaw, pour mu wóor.
Pour mu wóor, waaw. Lii kayitu kër la, te gannaaw kër daa jafe. Te ki ko for fii sax mi benn góor gu dëkk fii ci Médina la. Abdou Loum, né le 21 03 1962 à Kirène.
Kirène de ci yoonu Mbuur wi la.
Waaw, demeurant à Kirène.
Mi ngi noonu, na ñëw jël si ay papier.
Na ñëw jël si ay.
Moom Abdou Loum.
Waaw.
Xam nga ban xalaas la bëgg ñu dooree ko jox auditeurs yi?
Waaw.
Mooy xam nga jamono ji ñoo ngi ci 137e appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi.
Waaw, ñuy ñaanal
Yoff, Cambérène ak Ngor.
Waaw.
Mais dafa am benn mbir bu fa am, benn waay moo woo démb mi ngi Maram Ndiaye.
Waaw.
Di ko expliquer ne ko doomam la ñu enlevé, maanaam doom ja la ñu sàcc.
Ndeysaan.
Benn xale boo xam ne un an ci lay toll. Ñu teg ko ci biir kër ga. Xam nga bu xew amee lu ci mel ne ay appel ak ay màggal ak ay gàmmu, mbooloo mi dugg bi génn, boo amul vigilance rek ñu def la ko.
Waaw.
Seen doom daal la ñu fekk ci biir néeg bi. Gàddu ko yóbbu.
Ku bàyyi luy bagage doo bàyyi bébé.
Mi ngi noonu. Ñoom nag nee nañu moom ci li mu wax, info bi mu jot mooy ki ko jël jigéen la. Wër nañ ba sonn, mais xam nga déjà appel ak ni muy baree nit. Nga bëgg faa wër Sàcc day jafe.
Day jafe de.
Léegi nag dañ koy déglu mu leeralal ko mi ki.
Ba mooy baay bi.
Waaw, mooy papa ji, moom la ñuy déglu.
Waaw, ay.
Waaw, maa ngi tudd Dame Thian. Waaw, dama am sama benn doom boo xamante ni dañ ko enlevé quoi bi guddi. Tey ci ngoon fële Yoff laayeen quoi.
Si appel bi.
Moo ñëw jël waaw ci appel bi waaw.
Mbir mi nu mu demee?
Daf ko bàyyi woon foofu noonu dem ci kii bi yaa daf ko bàyyi woon foofu noonu dem di togg. Bàyyi ko ci néeg bi mu ñëw fekk ñu jël ko. Mais d'après li ñu wax daal benn femme moo ko jël quoi.
Benn femme da ngeen ko gis wala kan moo ko gis?
D'après loolu la ñu expliqué rek, ñu ne benn femme moo ñëwoon foofu noonu moo ko jël. Man nag fekke wu ma ko, dama doon liggéey, après ci lañ ma woo en cours ma ñëw. Bi ma ñëwee boobu ba léegi maa ngi wër quoi, mais mënu ma ko gis.
Lan lañ leen wax si femme boobu nga xam ni moom moo ko jël?
Waaw, femme bi man awma ci renseignement yu leer parce que dama dégg rek ñu ne ma am na benn femme buy def loolu parce que dafay am problème day jël ay xale affaire yooyu noonu trop trop, je sais pas. Mais depuis loolu daal man maa ngi wër boobu ba léegi mënu ma ko gis quoi. Xale bi un an la am, 21 mois, 21 jours.
Est-ce que dem ngeen police déclaré ko? Yan jéego ngeen jotagum def?
Def naa police déclaré ko fële nu mu tudd police quoi. Def naa déclaré ko quoi. Bëgguma ko woon sax médiatiser, mais après dama xam ne affaire bi ça devient un peu sérieux quoi. Moo tax ma ne xaaral ma woote pour jéem ko médiatiser xool ba xam.
Jamono ji nga xam ne ñu ngi koy jël, ñan ñoo nekkoon ci néeg bi wala kenn newu fa woon?
Waaw, jamono jooju noonu am na boy yu nekkoon foofu noonu xale yi, parce que daf ko bàyyi woon xale yi puisque xale yi ñoo koy teewoon doon ko foyee tout le temps. Daf leen ko bàyyi woon yéeg ci kaw. Xam naa tamit tempérament wu jour bi ak yooyu noonu xam nga moo jàpp soxna si mu nekkoon ci affaire yu togg ak yooyu noonu. Man nekkuma fa woon, après la ma woo téléphone moom maam Cheikh dañ ko jël boobu ba léegi gisuñu ko.
Xale bu lan la moom, lan la, góor la wala jigéen?
Góor la waaw, góor la waaw.
Yow fan nga dëkk?
Waaw, man maa ngi dëkk, maa ngi nekk Dakar, Dakar laa nekk, maa ngi dëkk Castor.
Lii leen naan ñi gàmboog ñi raas déem.
Duñu benn.
Duñu benn.
Mais ban xam nga lu ma mënta comprendre. Déjà ñoom dama leen di masawu ci coono beeg jaaxle bi ñu nekk ndax. Lu toll ne appel ngay dalal ay gan wala nga dem wuy ji ca appel ba ca xewa. Coono rek la déjà. Yàlla lañ ciy wut. Waaye ñu teg ci sàcc sa doom. Gën naa yokk coono.
Waaw, bi de.
xam nga lu ma nangul Jamono fi mu toll. Ngay jël xale say bët di ci teggeeku ba nit ñëw jël ko yóbbu. Xel nangu ko.
Waaw, loolu.
C'est-à-dire fa la ak càgganteem amul benn excuse. Yow bu fekkente ne yaa jur sa doom. Ëmb ko 9 weer. Dem hôpital di matu. Loolook ni mu méttee. Boo ci jugee war a mën a contrôler sa doom.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais sénégalais yi ni ñuy càggante gi ñuy wane ci Dénk maak tëyal maak joxel xaamoo ñi ngi def lu dangereux.
xale yi loolu moom.
Da ngay gis ko toog ci digg mbooloo.
Waaw.
Di nàmpal doomam.
Waaw, bari na de, ñi koy def bari na.
Loolu xoolal dara wóoru ci.
Bari na lool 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 lool.
Taxaw bi war ci xale yi ak maanaam jaloux, ñoom dañuy fiire seen jëkkër yi bàyyi seen doom yi. Te doom yi moo jar a fiire.
Wax dëgg yàlla.
Loolu xam nga ne lii coono la, xale bu mënul wax.
Xoolal mbedd mi rek.
Xamoo fu mu jëm.
Dama ne xoolal mbedd mi rek. Xoolal mbedd mi rek. Xoolal mbedd mi rek. Xale yi fi mu nii dañoo nekk ci danger. Liir yeeg ñëpp a ci yem. Ñiy jàng doxok ñi nekk ci mbedd mi, xoolal mbedd mi rek. Ñaata xale ñooy loru par jour? Suñ ko dajalee ci at mi ñaata xale ñooy loru? Man et puis genre xale yu ndaw yu mel noonu su fekkee da nga nekk ci dénkaane leen nga yóbbu ko leen ci seen maam te nga dem yow appel ba maam téye ko.
Waaw, mais dem appel ba terewut a yor xale. Dalal ay gan ci appel terewut a yor xale.
Non, yenn saa yi ma gis xat-xat goo xam ne fii ci dëkk bi da nga gis jeeg bu boot doomam.
Waaw.
31 décembre mos naa dem fii place de l'indépendance gis fa femme boo xam ne dafa ëmboon ëmb bu diis, man leen xool leen kii ana borom këram. Nga gis ci ay yenn mbooloo yu nga boot doom suñ ko tàncee looy wax.
Mais kooku nag ña ñuy bàyyi ci kër ga. Jëkkër jeeg yaayu jëkkër jeeg wala yaayu moom femme bi sax ñoo ko war a wax dëgg.
Sénégal xale jigéen
am na loo xamante ne ji bu la xasee ba dal yenn événement yi wàcc na la.
Dama ni xale Sénégal xale jigéen dañ fee tumuranke.
Moo taxit lii de coono la.
Mu loolu.
Mais xëy na yàlla dana def ñu gis ko. Waaye bu dul woon jamonoy appel sax ñu mën a wax de, waaye jamonoy appel moom xam naa ka génn ba mu génne la réer ci mbooloo mi.
Wa ba takk der yaa nga fa de.
Ah mais nit ñi dañuy bari. Yow foog la fa nekk ci mbooloo.
Waaw.
Beneen xalaas bi.
Waaw. Bii de sa gaa yi fële ca sa gox ba la.
Fële ne.
Waru.
Jàmm gën si Kap Mbao.
Si Kap Mbao Gone gi Touba la jóge.
côté yooyu. Waaw, góor la wala jigéen?
Jigéen la. Am 15 ans. Am problème ak yaayam. Ci mariage forcé googu ngeen doon wax. Yaayam da ko dugal ci sëy bu mu buggul. Mu jële cëpp ëmb am te doom.
Mais moog yaay ji giita ŋaas gu méttee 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 ba ndaw si, d'après li ndaw si wax. Dem na ba attanutul giita ŋaas gi, mu génn kër ga, xaar ba fajar mu boot doomam. Génn kër ga ñëw Ndakaaru, xam naa jaaxle, xamul nu muy def, mu dem police. Waaw, toog fa.
Ak xale ba.
Ak xale ba, xale boo xam ne matul sax un an.
Ana jëkkër ja?
Jëkkër ji nee na moom xamul sax fu jëkkër ji ne, waaye jëkkër ji amee nee na ci waxam, nee na jëkkër ji Amérique la nekk, day dem ko ñëw.
Amee du am na doom ci sëy bi.
Waaw, biñ ko mayee.
Waaw.
Jëkkër ji war koo jël ci benn ngoon. Mun ko yaay kii kan la, mun ko kii leen la may, dañ la doon may tey ci tàkkusaan, kii leen la may mooy sa jëkkër. Yaay ji bokku ëffal ak jëkkër ji ci biir néeg bi, ndaw si yuuxu, waa koñ ba ñëw waa ak waa kër ga. Waa ji daal di gedd dem. Un jour nag yaay ji woo ko ni ko dañuy dem kër mu ñeel, dañuy dem kër Mouhamed Ndiaye. Seetaanaale fa wiiri wiiri. Cey wiiri wiiri.
Yeex naa yegg ndaa.
Waaw, wiiri wiiri. De seetaanaale fa wiiri wiiri, ndaw si ànd solu ànd ak yaayam ñu dem ci benn kër. Ndaw sa nee na daal ab kanet lañ ko jox mu naan nelaw. Ñu jébbal ko jëkkër ji. Ci la jëkkër ji ñamee xorom, mu jël cëpp ëmb.
Laa ilaaha illallaah.
Xorom laa wax de.
Waaw, xam naa xorom. Alsaan xam na xorom.
Waaw, xorom, waaw. Xorom daal lan ñam.
Alsaan Samba Diop xam na xorom.
Mu jël.
Xorom moom ñëpp a ko xam.
Waaw.
Xorom moom dara nekku ci.
Defe naa dara nekku ci de.
Xorom moom dañ koy toggee.
Waaw, xorom.
Ah.
Waaw, am na bu dijj bi, am na bu sew bi. Xorom daal la.
Non, bu mokk bi.
Du sel iodé de.
Ah, yaa ngi publicité de. Baax na daal. Léegi
ci la jëlee ëmb, ba mu ci jëlee ëmb am ca doom.
Waaw.
Mais ak problème yaak difficulté ya, ñàkk a dem visite ba gisul jëkkër ja. Booba la gëj a gis jëkkër ja, ci la amee doom jooju. Di nga dégg doom ji di jooy.
Léegi moom police la dem.
Police la dem directement.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Jox ma.
Nga ne noo tudd?
Mama Fall.
Sa yaay nu mu tudd?
Mame Fatou Fall.
Sa papa?
Baba Fall.
Fu mu dëkk?
Daara fii la dëkk, waaye daara jël fay liggéeyee.
Sa yaay?
Fii lay sëy Touba 28.
Yow ñaata at nga am?
15. Sama bàjjen moo ma yoroon. Amee 6 weer ba tey sama bàjjen moo ma yoroon, dafa tàggoog sama papa. Maanaam mu tàggoog sama papa, mu jël ma jox ma sama papa, daan ne man duma yor gone. Sama papa jox ma bàjj, sama bàjjen mu yor ma. Waaye ma tollee nii lañ ñëw gis ma sama loxo bàjjen sonal ko ba sama bàjjen jox ma ko. Mu dama wutal ay faral lu nekk mu dama ko def lool ba may ma jëkkër joo xamante ni bëgguma ko. Ki ma may bëgguma ko.
Ku la may, ku mu la may nu mu tudd?
Xalim Jóob.
Xalim Jóob.
Xalim, Xalim.
Xalim.
Waaw.
Xalim Jóob la tudd.
Waaw.
Moom fan la dëkk?
Xalim xayra la dëkk.
Mu ngi fi wala?
Ah, man xaw ma ci dara de. Koor gi passé biñ ne ginnaaw suba la ñu um koor lan ma may woon. Bi ñu umee koor ba ca bi ñu umee koor ba mu am 3 fan ci la ma yóbbu, ci la ma jëlee. Maanaam keneen daa doon génnal. Léegi may génne moom mu waxtaan ak sama, mu ñëw waxtaan see sama yaay ba mu nekk dan ma koy may. Sama deuxième njëkkee mi daan ne ko bu ko may mëgee ndax mëgee amul xaalis, téléphone lay jaay, may ko kii Xalim Jóob mi nga xam ne réew ma la nekk, Amérique la nekk, te kum takk da lay may kër ak oto, saa yu ci bëggee génn génn ci. Mu daan may maye. Ay géer daal la fa ñëw, mu daan na ko yaay kii kana, mu ne ma sa jëkkër la, tey dañ la doon maye ci tàkkusaan gi. Mu bëgg maa boole ak moom, ma yuuxu waa kër gi yëpp yeewu, Xalim daal dem. Bi amee 3 fan, bi ma amee 3 fan, mu daan ne ma kaay gunge ma kër ñoom Mas Gueye.
Sa yaay?
Waaw, kaay gunge ma kër ñoom Mas Gueye ndax ñu man ma faa seetaane sax wii wii ñu ma yeggee kanet bi ma jox bi ma ko naanee laa nelaw, ma daal di tëdd ak moom. Boobu ma tëddee ak moom nag ba tey gisaatuma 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 ko. Boobu ma tëddee ak moom ñu amee 3 fan laa daw Mbuur, ma dayee Mbuur kër sëriñ bi am naa 10 fan. Léegi ñu daal di jàpp ma géey daane yaa yóbbu sama doom fu mu nekk yaa ko yóbbu, porte ko plainte. Bi muy jee ñu daal di koy téye, mu daal di wax loolu noonu, ma daal di ñëw. Bi ma dikkee police yi daan ma laaj ne ma kii yow la àndaloon, ma ne ko àndutoon ak man, fi ma nekkoon sax moom xamu ko. Ko police yi daal di koy bàyyi mu daal di dem. Yow loolu nga jote saa yi mënoo nekk ak moom. Ma ne ko sama yaay damay wulloo ay far, lu nekk la may def loo ba mi ngi ne may ma ko xamante ne bëgguma ko, bëgg cee commerce. Police bi daal di wax sama yaay xale bi mu doo koo may mariage forcé, mariage bi day tas. Sama yaay la ko wax. Bi ñu yeggee xale ci suba ji la ma woo daan ne ma jéggal naa la. Xale bi bëggoon na maa fase bu yàgg de, waaye moom mu naan ko maa o bëgg na la day sagoo. Léegi xale mu xamee ne amu naa, nga xamee ne amu naa, léegi mu woo sama yaay di ko yónnee ordonnance Xaalis ordonnance ak yëpp am naa sama doom ji, wóor na Serigne Touba Mbacke, ba ni ma ko ba ni ma ëmbee ba ni ma amee doom, ñaari yoon laa dem hôpital temps. Déedéet, sama maam moo ma sa ñëw yóbbu ma hôpital benn yoon boobu. Ba tey demaatuma hôpital. Beneen bi dama doon ma.
Waaw, noo def pour ñëw Dakar?
Dama paas sama yaay njëkkëram di ko yor. Démb dama ko yóbbul añ reer, dama ko yóbbul añ mu may ma 100, ma yóbbul ko reer mu may ma 100. Léegi sama mag yaay sax, sama rakk yaay daan ma jox 1000 francs ak la ma sama papa mbayoon muy 2000. Kumba bari sama benn mag mu may ma 300. Léegi 2000 yooyu noonu bi may ñëw ma xaar bi ñu nodd fajar, ma daal di jël 2000 passé. Bi may laata dem moom rek laa wax damay dem. Ndax bu mu dikkee dafa damaa fekk may jooy, mu ne ma lan ngay jooy? Ma ne ko sama yaay moom bëggoon a xaañ ab kaas tojatu kaas faatu daal koy téye. Man ma daal di lal basan gi ci peron bi daal di tëdd, ma xaar bi ñu nodd fajar, ma daal di daw dugg ci biis yi ñëw daal di ñëw fii.
Léegi yow loo bëgg?
Damaa bëgg ku ma tàqaleel sama yaay kay. Sama yaay moom mënatuma faa nekk, ñu yóbbu ma ci sama bàjjen ma toog fa rek, te yëpp sama yaay moom moo ko yóbbee. Démb su ma antoon sama sogo, wóor na Serigne Touba dinaa fayu. Kaas wiit bi la kaas la jël toj ko jëmale ko sama kanam gi, fekk ay gan nekk ca kër ga, gan ña nekk ca kër ga ñoom faatu ñoom ñoo ko téye. Loolu nag damay saaga ah ma danga maa bëgg a xañ sama teraanga ak paa bi am na xaalis ak munoo fexe bu may la ñaar dërëm ak lu nekk mu dama ko wax. Ma door guddeeg bëccëg xale bi sax léegi da ko ci boole, wër na Serigne Touba Mbacke. Sama yaay, yaayam moom, yaayam bi ko jur, li may def yëpp mi ngi ciy teg bëtam. Billaahi wallaahi li ma wax lépp dëgg la. Sama doom ji bàyyi nag bu may sangu ma ba tëddal kii nii ca néeg ba mu jàpp ko di ko dóor, ma jël sama doom daal di toog sama kër maam. Waaye fu ma toog mu fekk ma fa di ma dóor di ma toroxal. Su ma meree di taal sama yére, sama ginnaaw tànk bi da koy lakk, dañuy say mu jël kaay di ko dëbb di ko def sama kanam gi di ma lakk lu ne li may def. Sama mbubb bi da ko daan wat, wat na ma fi ñetti yoon, amul benn doom bu mu jub. Naa fa toog mu di ma dóor lu nekk mu di ma ko def, may muñ. Waaye sama doom ji bu ko reyee man may peers, man du ma fa dem.
Dégg nga lool.
Ban li doy na waar de.
Torop torop, nee na moom dem ca yaay jaag ko dee la yemale.
Mais yaay ji kat moom ndax moo ko jur sax.
Ah, d'après li mu wax de, su dee dëgg la moom.
Waaw.
Kii maane na. Nee na ma toj na kaas jëmale sama kanam.
Ba ko defal cicatrice.
Nit ña fa nekkoon na ci jàpp. Sangu ni di génn fekk yaay ji dóor xale bi. Man ko ginnaaw sa yaay buggut a def li ma bëgg mooy loolu.
Léegi xale bi comme nekkal fii Dakar wala moom dafa ñëw directement police?
Ñëw fajar la ñëw daal, fi mu nii ma nga ci police boobu nekk fii di benn police de la place su gars yi moom daal ci papa ji bëgg a dem wala bàjjenam.
Papa ji fu mu nekk?
Papa ji mi ngi fii.
Mi ngi Dakar.
Waaw, wax na turu papa ji ci début bi pour que su ko papa ji déggee. Wax na tamit turu yaay jeeg tout, wax na turu bàjjen bi, wax na turam. Nu mu tudd sax Mao Fall. Xale bu jigéen bi ma 15 at la am, mi yëg doom joo xam ni doom ji matugul un an parce que koorug daaw ci koor gi lañ ko maye woon. Xale boo nekk noonu di jooy, mu doon lu kéemaane loo xam ni daal doy na waar. Ndaw te pa yaay ji keneen lay sëyal, sëyatul ak papaam. Waaw. Waaw, lu doy waar la. Ci bàjjenam la nekkoon, waaye bi xale bi demee ba màgg, yaay ji da ko dem jëli.
Waaw, expliqué na ko kay.
Waaw, da ko dem jëli. Xam nga rek
te li gën a doy waar ci explication bi, déggoo nee na.
Waaw.
Ba mu demee ci yaayam, yaay ji da ko doon may ay farak ay yu mel noonu.
Voilà, léegi nag moom am na ku mu bëggoon. Bi mu demee ba yaay ji mayee ko ba def ko li ñu koy def, mu daw dem Mbuur, dañoo jëm jàppi farwa. Yaakaar ni Moom la fekki.
moom la fekki.
Far wi ni leen man sama yoon nekku ci, xaw ma fu mu nekk.
Li ko moom Mbuur la nekkoon.
Waaw, non, fii dëgg Touba la nekkoon. Léegi ci la ndaw si ñëw nag daal ni leen kii ngeen jàpp yoonam nekku ci, baleen jàmbur bi. Ci lañ bàyyi booy bi. Ci la policier yi jànnatul xaw ma.
Waaw.
Def pression ci yaay ji ni ko bàyyi li ngay def sa doom ci. Patati patata.
Moom kay li gënoon yomb ci moom mooy.
Waaw.
Ba mu dawee warul woon génn Touba, daa waroon dem kay gendarmerie bu Touba wala police bu Touba.
Voilà, loolu Parce que su fa demee day delluwaat ca kër ga rek te moo ngi xam nga rek.
la waroon dem. Waaw, mais comme yëf yi nee na toq ci nopp yoon.
Waaw.
Fi mu nekk nii moom war naa mën a nekk ci jàmm nag. Bu dee li mu wax dëgg la.
Waaw.
War naa mën a nekk ci jàmm moom kay lii compliqué mooy di dund benn situation ci biir kër toog di ko fa nëpp nëppal.
Bu dee Voilà.
Mais bu fekkente ne yow dem nga ba nga xamante ne ji xamoo foo jëm. Nga dem ci yoon. Parce que booy bi nee na 15 ans la am. Déjà benn ngi noonu. Premier délai ngi noonu.
Délai la.
Deuxièmement mooy mariage forcé.
Waaw.
Troisièmement mooy maltraitance gi mu ne moom la ko yaayam di def.
Moom la ko yaayam di def.
Ah, loolu nag.
Xam nga nit su la yarul.
Waaw.
Yaay ji yaru ko.
Waaw, mais moo ko jur.
Waaw, juru ko, mais yaru ko, bàjjenam moo ko yar, fa la yàgg.
Waaye loolu lépp dëgg la. Bàjjenam a ko yar, waaye bàjjen bi juru ko.
Waaw, juru ko moom.
Yaayam a ko jur. Deretam la yor, meewam la nàmp. Soowam la nàmp, autant pour moi.
Yow xanaa xamoon ni am na ci yaay yoo xam ne tey jii doxaluñu yaay de.
Ay wax.
Xanaa neexal seenub sëy jar na leen, jaral na leen abandonné seeni doom.
Est-ce que ñoo leen jur?
Waaw, neexal sab sëy.
Baan, xale boo jur doo ko mën a wan ginnaaw.
Dama ni la ay jigéen a ngi fii di sëy.
Waaw.
Yu ami doom.
Waaw.
Ci ak seen beneen jëkkër bu gaañu wala seen jëkkër bu ñu tàggool. Jeeg jooju da leen di jaral ñu sacrifier seeni doom ndax seen jëkkër ju mujj ji. Dégg ñu naan sëy neexul, sëyaata neex. Jigéen ñoo koy wax di sëyaat googee nag. Ah, su fekkee sa jëkkër daa gaañu nga topp tëdd ba guddi naan ko alaaji yeex naa dee. Yooyu la lay wax moo yow sama jëkk Yo, mais li ma lay wax dëgg la de.
baan. Baan, xam nga.
Am nay xale yu bare yoo xam ne tey jii seen yaay yàq seenum njàng ndax seen baay daa dee bàyyi leen fi alal, seen yaay jël alal ja ji ci jàpp di ci toppatoo beneen góor ba xale ya tumuranke am ay problème. Li ma lay wax nii kay, xool sa portable léegi message yi jolli.
Waaw, léegi baax na, léegi baan jërëjëf, parce que yow xam naa li nga bëgg.
Loolu am ci.
Non, léegi bala ñu egg ci lii lu xalaas bu doy waar la.
Waaw.
Dafa am ci diwaanu Kidira benn station boo xam ne mardi jàpp mercredi, gars yi ay nit ñoo bàyyi bu guddi, ñu sol seeni kagul, yor seeni fital, genre xeet yooyu xaw ma kalachnikov xaw ma.
Waaw.
Ba ñu fa ñëwee jël nañ fa xaalis bu bëri.
Attaqué leen.
Non, ba noppi nag pompiste ba, ñu fetal ko ba seen xol sedd, moom yàllaa ko ca génne. Ba buñ ko yóbbee hôpital ñu génnee bal yiñ ko dóor. Léegi nag Faatuwul, mais am na lu mu dénk Pape Ousseynou Diallo bu l'Observateur.
faatuwul.
Mais bala ñuy egg foofu, reportage du jour. Auditeur yaa ngi koy laaj tey fu mu jëm.
Wax lu dul dëgg gii lëmbe réew mi.
Maanaam mensonge ci tubaab.
Waaw, wax lu dul dëgg moom ci réew mi moom.
Waaw.
Toog ay nit mbooloo wër la ngay wax lu dul dëgg. Toog ci rajo di wax lu dul dëgg. Nekk sa biir kër di wax lu dul dëgg sa jabar. Nekk ci sa borom kër di ko wax lu dul dëgg. Naam, wax lu dul dëgg dafa dem ba mel ni loo xam ni Dafa bokk ci ñun, lu normal la.
dafa bokk ci ñun.
Soo toogee te waxoo lu dul dëgg daal day mel ni daal yow.
Ba am nga ci psychologue rek bu lay wax.
Am naa ci Jibi Jaxate. Am naa ci Jibi Jaxate, am naa ci ay borom xam-xam yoo xam ni tamit wax nañ ci.
Lu feebar lay doon wala.
Am na ñoo xam ni feebar la. Am na ñu ko, waaw, am na ñoo xam ni maladie la moom, munuñu ko bañ a def. Te damay dégg ku tedd ki Serigne Touba naan bàyyi fen moo gën julli wala jàng alxuraan, ndaxte soo jullee ba pare génn ci jàkka ji dem ca kër gay fen moog ba ñu jullee yam.
Xam nga lu ma jaaxal ci réew mi?
Waaw.
Borom daraja yi, borom bon, waxuma ñi amee daraja yu jëm ca yàlla, waxuma xeetu xam-xam boobu, mais ñi nga xam ne dañoo bari ndombay tànk, doon ay autorité, ñoo dàq kàcc.
Loolu dañ koy seet. Man daal li ma ci jaaxal mooy li ma ci gën a yéem mooy toog di wax lu dul dëgg. Yow wóor na leen ni lii ngay wax ni du dëgg. Ñi lay xool xam nañ ni yow lii ngay wax du dëgg.
Ba noppi nga koy wax.
Waaw, nga toog di wax lu dul dëgg say doom ñu koy jàng ci yow. Yow yaay nga koy def di leen ko jàngal. Yow papa nga leen koy jàngal. Yow mi président ASC bi ci bi koñ bi ngay wax loo xam ne Yow monsieur le maire nga toog di wax lu dul dëgg.
dëgg ci dul dëgg.
C'est que loolu yaa ngi ñoo xale yi léegi sunu màggee noonu lañ mën a mel.
Est-ce que.
Dama ni la xale du fen. Xale du, dañ naan ko nit du fen. Waaye xale du fen. Di nga ko dégg ci borom xam bi wax.
Bu màggee war naa mën.
Soo màggee war na ko. C'est que loolu mooy bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy.
Très bien.
Te nit ñi xam nañ ko.
Dina ci ñëw ci kanam.
Ñëw xuus.
Mais léegi attaque bi ma la doon wax sànq.
Kidira la.
Ak waa ji ci bi ci mucc.
Ca Kidira la. Kidira ñu déglu vers.
Man Talla Diaw laa tudd.
Ñaata at nga am?
27 ans.
Looy liggéey?
Pompiste laa quoi.
Mbir mi nan la demee?
Ah, gars yi dem ay 20 heures rek. Dañu songu quoi, dañoo toog nii rek. Gars yi attaqué ñu. Man kii bandi yi.
Ñaata la ñu woon?
Non, exact xaw ma ñaata lañ quoi. Mais man maa ngi woon ci biir. Léegi damay kabar pour julli rek. Si la gars yi tasaaroo, man si laa génn. Te ki ma njëkk a deseen moom jaasi la yor quoi. Si la xàcc na ma ko dóor, ma jàpp ñaari loxo yi pousse ko. Mu daanu quoi. Mais ñaari ñi mu nekk sama kanam nag ñoom ku nekk pistolet la yor. Oui.
Dañu muuroon seen kanam.
Oui, ay kaala lañ kii quoi, moo tax mënoo gis seen kanam yi. Léegi man si laa daw nag, bi may daw ñu dóor ma quatre balles, mais benn bi moo ma dal quoi.
Fu mu la dal bal?
Day ma ko def fii. Fii lañ ma ko dóor quoi.
Lan lañ fa jot a jël?
Non, sama yaakaar daal mais yóbbuñ dara quoi. Parce que après bi ma laajee gars yi nañu ma gars yi jot nañu yóbbu dara lañ ma wax quoi.
Ana ñeneen ñi fa doon liggéey?
Gars yi ay quelques personnes ñoo fa nekk parce que ñeneen ñi dañoo demoon quoi.
Mais ñi fa nekkoon moom dañoo daw.
Kañ lañ la indi fii?
Démb.
Affaire bi mu ngi am ban heure?
Mi ngi am ay 21 heures mooy rek, presque 21 heures rek.
Ñoom dañuy rawoon oto.
Waaw, dégg naa oto lañ yor de, parce que bi affaire yi jeexee dañoo taal seen oto dugg ci biir àll bi quoi. Gars yi xam ne gendarmerie dañoo ñëw fekk ñu dem.
Ñaata nga ci jot a gis ci bande yi?
Man daal gis naa ci ki ma songu ak trois personnes.
Ñoom ñëpp ñu yore woon jaasi.
Quatre daal laa foog na, quatre.
Quatre personnes.
Oui.
Ñu yore arme.
Waaw, ñaari ñi fetal lañ yor. Kenn ki yor jaasi. Keneen ki yor benn 37.
Lan 37, masse 37.
Oui.
Donc yow tey lan ngay wax nga nguur yi, sécurité yooyu?
Non, instant yi moom foog ñu def le tout jàppale ñu quoi, parce que keroog kii di fi bi mooy deux fois. Keroog am na benn waa bu ñu fa jam ba ñu ko fii ci biir këram lañ ko fekk, jam ko ñaari yoon, jam benn gel bu fa dëkk, ñu indi ko fii. Mais médecin yi léegi rek ñu ma koy wax, mais foog nguur gi jàppale ñu quoi, def le tout pour xam nga rek fi am sécurité.
Frontière la.
Oui, frontière la, parce que frontière dafa grave. Il faut ñu def le tout pour jàppale ñu ci affaire sécurité bi quoi, moom benn.
Kii na sant Yàlla ba mu ci génnee ak bakkan. Ndax gisoo ñi ko song ñëpp, ñi yor ay fetal, ñi yor ay jaasi, mais Yàlla def na comme génn na ci. Na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Et puis li mu wax, wax na lu am solo. Dégg ko ci biir waxam ne dafa bëgg ñu dimbali leen, wutal leen, taxawu leen ci sécurité. Loolu nañ ko bàyyi xel ban.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Fële ca Kidira dafa sori.
Mais ndax xam nga benn affaire?
Muy?
Tey sénégalais yi, buñ demee ci page Xalaas officiel, dinañ am Xalaas intégral en image. Kooku suñuy innovation la bokk. Maanaam lii xew fii nii. Moo tax bëggoon naa buub su teewee ko.
Waaw.
Xam nga c'est le trio.
C'est le trio. Manqué na benn.
Moo ñu amel bor boobu.
Waaw, centre africain boobu nu fu mujjee la?
Waaw, am na ku ciy doxi jéego.
Waaw.
Ba bëgg koo boole ak kilifa yu centre Afrique yi nekk fii.
Consulat bi.
Voilà, donc dañoo bëgg a xaar ban dénouement, maanaam ban suite lay am. Ñu soog cee communiquer. Waaw, mais daal am na ñu ciy doxi jéego.
Waaw, kii nag mbokkum Eva Tra la bu ñuy wax Ami Sey Fall.
Waaw.
Eva Tra, yow yaay fay communiqué bi. Dafa fàtte ay bagage ci taxi. Saak la fa fàtte bu am ay
ko bàyyi ba leen mardi nga yóbbu ko wareef rek.
Bu saak bu fàtte am ko bu am ay yére ak ay bijoux. Ak ki nga xam ne moo di Aminata Ndiaye aussi dafa saa fàtte saagam ci taxi semaine passée. Mi ngi ko jële woon Fass 2, doon ko ibbi yóbbu immeuble Mariama. Immeuble Mariama, Ami Sey Fall ak ki nga xam ne mooy Aminata Ndiaye. De la part de Eva Tra.
Kon baax.
Madame Imam. Lu mu waxoon sa costume ba?
Non.
Non, il faut ma jaxase la ak Eva. Ah.
Nee na veste ba la wax mu mel nii quoi, yam ci borom.
Waaw.
Nekk lan près du corps.
Waaw. Gi nga sa reportage du jour bi.
Waaw.
Lii.
En tout cas auditeurs yi yàkkamti nañ.
Yàkkamte nañ ko.
Ndax xam nga dafa nekk sujet boo xam ne baan. Sujet la ci sujet yi.
Nee na ma report kii, nee na ma reportage bi sama jëkkër la. Nee na ma reportage bii ngay waaj a teg sama jëkkër la.
Est-ce que
Waaw, sama jëkkër la. Wax lu dul dëgg dafa mel ni léegi dañ koo mooñaale ci suñuy jëfin. Soo dee wax lu dul dëgg, yaay xaritu gaay. Soo dee wax dëgg, yaay noonu gaay. Kenn du la gëm. Léegi nag dem nañ ba gaay yi ni dafa mel nit ñi dañ koo xam léegi, di leen féete woon noonu rek, di wax lu dul dëgg pour nekk xaritu gaay.
Di moo cakaraay.
Waaw, di Ñu déglu reportage Waaw.
ñu déglu reportage bi. Ay ci jox ñu.
Ñàkk wax dëgg gi, nit ñi ci biir kër ga lañ ko jàngee, wala ca mbedd ma, wala ca liggéeyukaay ba, wala fan lañ jàngee loolu?
Dafay delluwaat ci kër gi, façon bi nga xam ne xale bi moom noonu lañ ko yare, ak li muy gis way juróom yi di ko def, ak ñi nga xam ne ñoo ko yilif nekk ci kër gi, nekk ci koñ bi di ko def. Ñu koy jàng bi ñuy nekk xale ci biir kër gi, lu ci bëri dafay nekk loo xam ne jaaduwul, du dëgg, du lu baax. Am na xale bu ndaw bu am 11 ans bu may ni: "Professeur, man day ay la yoon sama maître daf may wax del wax dëgg, del jub, del yiw, del sell." Waaye xale bu am 11 ans boobu mu ni ma dafa mel ni maître ba la may jàngal ak li am ci penc mi bokkul. Dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy def safaanu loolu mu may jàngal ñoo fi tekki. Ñi dul wax dëgg, ñi dul def lu yiw, ñi dëng, ñoom ñoo fi tekki. Kon xam nga xale bu am 11 ans bu demee bay xalaatee noonu, dafa mel ni kon ca base ba lañ ko wan musiba la. Waaye bu ñu demee ci dëkku dox daje nag, boo ko dee xool, fen dafay bari ci wax ak ci jëf. Bu ma nee ci wax mooy ñiy wax loo xam ni du dëgg. Boo ko dee xool, lu ci bëri naxaate mooy ci yóbbu nit ñi, am alal te tegoo ko ci yoon, wala jox sa bopp maxaama boo xam ni waloo fa yegg. Bi ci topp moom mooy jëf. Maanaam yenn saa nga gis jëf yu nga xam ni li muy indi lu dul dëgg la. Parce que nag quand même koo xam ni dafa jël ay xef Takkal ko boppam. Koo xam ni dafa jël karaw goo xam ni moomu ko, mu niroo karawu dëgg, daal di koy takkal boppam. Koo xam ni li ci nekk yëpp dara du ci dëgg, loolu fen la ci jëf. Maanaam yaa ngi jëf lu nga xam ni du dëgg. Te bu ko nit ki bu demee ba xam la dëgg dëgg dëgg, day xam ni li nga ko wanoon ak li nekk du dëgg. Kon fen dafay feeñ ci kàddu boobu la ñu gën a xam, waaye dafay feeñ tamit ci jëf. Maanaam ngay jëf loo xam ni dafay wane ni lii fekk ne yow du loolu. Yenn saa ngi gis koo xam ne day woote xew, def fa xew bu rëy, fekk ne tollul noonu. Lépp ci ay bor la ko teg, lépp ci ay wuruj la ko teg, lépp ci ay njublang la ko teg. Loolu tamit jëf la loo xam ni du dëgg. Bëri na ci ñu nga xam ni dinañu naxee xale ñu jigéen ñi noona, ñu yor lañu, fekk ne yoruñu leen. Mais nag moom laa lay Loolu nag moom laa lay wax léegi, dafay fekk ne kon alalu àdduna dafa jiital, parce que kañu fen ba nax ko ba takk ko ca loola, dafa fekk ne moom loolu la bëgg, moo tax ñu fekk ko ca loola, nax ko, fen ko ba am ko.
fen nit ba takk ko. Maanaam nit ki ca la mu gëm lañ koy fekkee fen ko ca.
Ca lañ koy fekkee fen ko, daal di koy nax, daal di lay am.
Nit ñi Sénégal ngoro dafa mel ni loolu nag lu yàgg la, dañu cee daganal di ci fen. Moo xam kii ngoro ji, moo xam ñañuy yabal ngir ñu jëli séet ba. Bu ñu fa demee ñoom lañ lan lañ def ndam mooy na séet ba dugg ca oto ba ñëw rek, yañ fay garanti ak di ko fa dige moom yooyu engagé wu.
Da ngay dégg toujours ñuy wax naan dëgg moom mooy mujj. Lu nekk nag mën naa am, waaye terminaison ba moom dëgg mooy àtte mbir mi. Kon nag bu fekkente ne ñaar dañoo sëy, da fekk sëy ba dañoo sëyante ci wàllu fen, moo xam ku góor ki moo fen ku jigéen ki ba takk ko, te boobu bëri na, wala ku jigéen ki moo fen ku góor ki ba ñu takk ko. Yooyu ñaar bu mu ci doon, ku ko ci njëkk a découvrir ca saase, bu dee mën ngay déglu la ma lay digal, balaa mat 24 heures ñibbil moom, ndax fii loo fi tabaxati ci mujj ga màbb lay doon. Doom joo fi amit doo ko jariñoo, ndax ci lépp ci fen la lalu, te ak fen lépp loo xam ne dafa lalu ci fen, mujj ga du ci yàqu rek lay mujj. Sama Modou Ndoye, li gën a yéeme ci fen dafa xaw a doy waar. Boo gisee Yàlla dëggam gi bi mu ko indee ci àdduna, daf koo tabax ci dëgg la ko tabax. Moo tax nga dégg sax olof di wax naan dëgg mooy njëkk, tey dëgg mooy mujj. Fi ne loolu wax nañ dëgg, ndax Yàlla sax misaal na ko ci ni mu tabaxee àddunaam ji ci àdduna. Ndax fi ne boo xoolee doomu aadama ak dundam ab diggante la ci ak ñëwam akuk deewam. Maanaam doomu aadama dafa nekku fi woon ba xëy xëy nekk fi, ëllëg it dana fi ñàkk a nekkaat. Li fi indi doomu aadama lépp dëgg la, du ay théorie constant la. Nit ku amul woon la, Yàlla jekki-jekki am fu mu ko créé ci diggante ñaari nit ba xëy génnee ko ci biiru jàmbur, mu génn di jëmm. Kon loolu du théorie constant bu am la. Doomu aadama tamit boo xoolee ak dee dafa am, maanaam nit di dund ba mu yàgg mu xëy xëy ñàkk dundam ji, ñu dem gas ak pax ba mu xóot ñu suul ko ca, ndax loolu lañ deseeg moom. Loolu tamit du ay théorie constant la. Loolu Yàlla lan la ci jublu mooy wane ne rek àdduna dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Te comme Yàlla mi nga xam ne moo moom àdduna ji sax dafay insister toujours ci li muy séq ak jaamam ñi lépp dëgg njëlbeenal ko ba noppi mujjal ko, war nañ cee jànge ñun ñi dund ak Yàlla, ñun ñi mu boole ci àdduna ñuy dund ci biir société bi. Boo xoolee
Da ngay dégg léegi ndaw ñi ban di wax booy maa ngi ci ay dóor. Dóor mooy lan? Firiwul lenn, sàcc lay firi.
Bëgg a tedd ci liggéeyoo.
Sàcc woowu aw kàcc la. Mooy mag mu am xam-xam te mandu. Moom mooy toog ci pénc, ndaw ña ragal ko ndax la ko séen ca bopp ak sikkim wa daal di jaaw, mu wax leen ngir suturaal boppam ak lu mu la ko lal du dëgg. Ndax loolal ci dëgg rek day néew ñu la indi.
Def naa Côte d'Ivoire 10 ans. Mais ñoom dañ ne Sénégal léeg-léeg ñu wax lu du dëgg, ndax saa yoo ne sawa ñu ne sawa, donte sax habitude bu baax la. Mais ñoom dañ ne bu dul sawa pas neel rek sawa pas rek. Billahi ni ñu ragale ci sous-région bii.
Ku sa mbokk te dootoo ko wóolu. Toll nañ foo xam fi mu ne ku wax ak yow nga ne dafay fen, waxul dëgg. Donc léegi dañu nekk dans société boo xam ne société de méfiance la. Léegi daal kenn wóolatul kenn, da nga nekk ci benn kër doo wóolu sa morom. Sa jëkkër daf lay wax loo xam ne da ngay toog di réfléchir naan ndax li nga wax dëgg.
Da jabar ji dafa am jafe-jafe, beneen mbokk dem seeti ko ne ko yow mu jàmbat ko moom jafe-jafe yi muy am ak jabar ji. Waaye ne ko xam nga lu ko waral, yow da ngay wax dëgg lu bari. Soo toogee ak sa jabar ba pare loo xamut da nga koy laaj. Saa boo toogee ak sa jabar loo xamut da ngay nangu ne xamoo ko ba pare di ko gëstu ji. Loolu moo indi problème bi, ndax ci jigéen daa bëgg am moor ndaje koo xam ne lu xew mu ne moo ko xam, lu am mu ne moo ko fekkee, di fen guddi di fen bëccëg.
Gàkk-gàkk yi nga xam ne fen da koy jur pour nit ñi moytu ko. Fen dana xañ nit ab nooflaay. Am na mbedd yu bari du fa jaar. Aussi itam fen dana jur insécurité. Mooy fen moomu fay tawatal ab xol. Daf ciy def maladie. Mooy waral nga dégg ñaan ñoo xam ne fen plaisir la ci ñoom, dafa neex ci ñoom. Léeg-léeg nga gis nit ku mel ni dafa nekk ci àjjana, fekk moom ci sawara lay dund. Maanaam ci xolam bu fa tëddee, bu tëddee du ne. Xamal ko ne itam moom xale bi fen moo xam fen wu mag ak wu ndaw ñooyam benn la. Yëpp a garaaw, yëpp a bon, yëpp da ko war a moytu ta sax ci.
Ci trafic d'influence da ngay gis nit dem ci barab tudd ku ñu xam ci côté alal lañ koy xamee wala ci côté askan, mu dem tudd ne kookaa ko jur. Loolu garaaw fen woowu gravité wi ci am psychologiquement mooy sa baay matut, sa papa ne ci dëkk bi di dund. Te lii ma lay wax dafa bari Sénégal. Xam nga wax dëgg saa buñ demee ba di ca uti neex na. Wax dëgg lu ci neexal amee. Nañu bàyyi xale bi bu defee dara nga dóor ko ne ko xale du fen.
Moo tax xale ba bañ ko dumaa ba pare day dellu si ne la su ma amee ñaata at nag laa war a doog a tàmbalee fen, ndax ci biir ni nga koy yare yaa ne ko xale du fen. Baatu xale du fen kenn du ko wax, nit du fen la ñuy wax. Xañ bàyyi tamit bu ñuy yar xale yi di leen dóor ci dara naan leen bu ma la gisati nga def nangam. Ça veut dire que bu ma la gisati mooy bu fekkee nekk naa foo ma gisewul rek mën naa koo def. Bu ma la gisati nga fen kenn du ko wax doom. Soo xëyee génn mu war a nettali dana nettali ndax nekkoo fi, te ca yarin wa danga ne ko woon bu ma la gisati, kon nga gis ko mooy danger bi, waaye boo ko gisut muy fen wàññiwut dara.
Dégg nga.
Man de xam nga lan laa ci jàpp. Bëri na ci li ma jàpp, mais am na benn femme bu wax ci biir neen. Nee na ñàkk wax lu dul dëgg muy maanaam kàcc yi. Ci biir couple yi sëy yi la ëppee. Nee na léeg-léeg sa jëkkër day ñëw di la wax loo xam ne da ngay taxaw yow di réfléchir ndax lii am la. Beneen bi topp mooy am na ku ne koo dégg mu ne damaa nekk ciy dóor. Mooy damaa nekk ciy fen.
Effectivement.
Nee na loolu la.
Loolu moo tax kii écrivain bi di Aminata Sow Fall day waaji génne ab livre tudde ko L'empire du mensonge ci mois de mai bi. Te xam nga loolu musiba la. Suñ demee ba tey ji, xam nga tey ji Sénégal journaliste demoon na ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a fonk kàddu suñu defee journal wala jëlee ci ñoom ab information moom kenn du ko laam-laamee.
Waaw.
Mais suñ demee déggee xibaar sax ci taskati xibaar dañ naan est-ce que dëgg la.
Ak yenn taskatu xibaar
Ak waaw, non, su c'est que dañoo dem ba yàqaale ñëpp. Parce que yéen ñiy yàq ñoo leen ëpp.
Moo tax it defar du yomb.
Ñi voilà, ñi yàq ñoo leen ëpp, moo tax tey jii suñu déggee benn xibaar fenn dañ naan est-ce que dëgg la. Est-ce que dëgg la? Suñ ko liiree ci internet bi, ci site internet sax dañ naan est-ce que dëgg la. Di ko xaraat feneen.
Aussi loolu benn domaine la, d'accord naa ci, mais professeur it wax na lu am solo.
Waaw.
C'est-à-dire ñun dañuy dund ci ñu bëri dañuy dund ci lu dul dëgg. Xoolal ki monté karaw boo xam ne du bosam.
Waaw.
Ma ngay fen boppam.
Waaw.
Xeef yoo xam ne du bosam.
Waaw.
Ma ngay fen boppam.
Waaw.
Ki xewle. Bëgg waaw góor lu ne mu dugg ci gin xanaa xamoo baan.
Def lu mu mënul.
Xam nga ñàkk wax lu dul dëgg mooy jur sàcc. Mooy jur njublan. Mooy jur fitna, loo gis rek looloo koy jur. Gis nga fi waxtu yu toll.
Waaw, ñu tàggoo, fi may tàggoo mooy thème ba ma defoon.
Mais nag bëggoon naa ubbi ligne bi dañu.
Non, dafa xat.
Mais
te xam naa ne waa jalgati xibaar a ngi taxaw.
Wax nga dëgg.
Dafa am benn femme bu ma jëloon ci télé bi bu doon boo xam mu ni moom su jigéen fawee ba ñàkk ndawam. Moom da koy réparé waatee.
Waaw.
Waaw, moom doon mel ne da koy réparé.
Noo ko waxee da koy.
Da koy réparé waatee nee na. Te boobu benn réparation. Léegi nag loolu bi ma ndaw si waxee bi ma ko interviewé mu wax. Mënumaa toog semaine bu ma fukk xale yi jigéen woowu.
Waaw.
Mais xale bu jigéen moo ci woo dama naan ko dangaa nar a sëy. Man ma waaw ak Vincent ngan ma waaw, te Vincent daa bëgg jigéen goo xam ne jànq la. Man ko waaw. Man ko yow dangaa nar a dugg ci Vincent mi ak ay fen. Mun ma lu tax nga wax ko? Man ko ah li mu Vincent bëgg yoroo ko, nee ko yoruma ko.
Mu jeex tàkk.
Waaw, da nga koo bëgg a fen, soo demee réparé ko. Vincent ñëw yaakaar ni réparation bu baax bu bees la yor, ndeke bu nu daba daaxe la yor boobu. Loolu waaw, loolu fen nga ko ci maanaam sëy ba fen na ko lal.
Il faut que mooy dëgg. Il faut que ñu am Gis nga boo dee jigéen, soit Yàlla nattu la nga ñàkk sa ndaw.
wax ko dëgg. Waaw.
Wala nga fo ba ko ci àll bi.
Waaw.
Assumé.
Dama ni.
Ay dem defaraat waa léegi bis boo àndee sa jëkkër daje ki ko defar noo koy xoole?
Dama ni góor gu la laaj ndaw ne ko yow ndax jànq nga yow. C'est ça. Ah na c'est vrai. Jigéen ñi nekk jànq ëpp góor ñi nekk ki jànq rek. Jigéen ñi nekk jànq ëpp fop fop. Nan daw bala alsaana ñëw.
Baan nañ dem, jërëjëf.
Nen daw ah.